يا أيها الذين آمنوا إذا نودي.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu Borom bi subhanahu wa taala, borom yërmande lu yaatu yi ak xéwal yu rëy yim ñu defal yépp, di ko sant, di ko gërëm, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yenni yónni ko ci ñun, mu nekk yërmande goo xam ne mboolem pour mboolem adduna bi yépp la. Di julli ci moom ak ay waa këram, Yàlla defal ko, defal, yokk leen xéewal. Gannaaw loolu, mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran ji ne doomu aadama mooy koo xam ne dafay yomba bew, ndaxte moom bu demee ba gis ne oomal na rek dafay bew. Bu jàppee ne oomal na ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu alal, ci wàllu xam-xam rek, dafay daldi bew. Am na benn mbokk bu ko doon wax toujours, dama ko doon rey ci loolu. Da doon wax ne man su ma amoon alal ju baree bari, balaa may def dara damay bew. Loolu mooy natiiru doomu aadama. Mais nag am na ñoo xam ne Yàlla yar na leen ba domaine boobu noonu duñ ci dugg. Te Alquran, Yàlla dañoo wax ne dañ koo war a jàngat, xool li nga xam ne moom moo ci nekk, ndaxte moom moo ñuy sauver. Wax ko ci benn aaya boo xam ne def na téere la boo xam ne dañ koo wàcce, mu nekk téere bu barkeel boo xam ne da ngeen a war a jàngat bu baax a baax a baax li ci nekk, nga ndax ngeen mën a tegu ci yoon. Waaye loolu ñi koy def mooy ñi nga xam ne dañuy xalaat. Tey nag dañuy jàngat benn aaya boo xam ne aaya bu am solo la, nekk ci Suratul Alaq, mooy doomu aadama dafa yomba bew bu demee ba gis ne moom ku oomal la, waaye nag na xam ne dafay dellu ci Borom bi subhanahu wa taala. Ibnu Kasir daal li ñu firil aaya bi ne loolu li muy firi mooy Yàlla dañuy nettali ne ñun doomu aadama yi, buñ demee ba dañoo gaaw a ci bëgg, wala gaaw a dugg ci mbon, wala gaaw a rëy, wala gaaw a bew, buñ gisee ne ñun oomal nañ, bëri nañ alal, Yàlla nag daal di ko tegal benn tahdid ne ko: attention, yow doomu aadama bi, defal ndànk, na nga xam ne ci man ngay delsi, parce que boo delsee ci man, li nga def ci baax, lu baax dama la koy fay, mais nag li nga def ci bon aussi itam dama la koy fay. Kon ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu, kon nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax. Te bew yi nga xam ne moom la Yàlla wax ci aaya bi dafa bokk ci màndarga yoo xam ne dafa bëri nit ñoo xam ne dañ koo jël jikko woo ko, te Borom bi subhanahu wa taala dañu koo tere. Kañ lañ koy def nag? Buñ demee ba gis ne ñun wér nañ lool, suñ wér gi ñoo ko jox suñ bopp, loolu mbewte la. Wala nga gis ne ñu ngi nekk ci sécurité bi, sécurité dootul jugati fii, nga jàpp ne yow yaa ko jox sa bopp, mbewte la. Wala nga nekk ci ay xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu, jàpp ne xéewal yi sa kàttan la, wala sa xel la, wala sa mën-mën la, nga dem ba bew di ci def loo xam ne Yàlla dala kaa tere, mbewte la, dañ koy moytu. Te mbewte bokk na ci sabab yi gën a rëy yoo xam ne dafay alak doomu aadama. Ñi nga xam ne dañoo weddi ñépp, dara weddi leelu leen lu dul mbew. Ñi nga xam ne dañoo foo leen fekk ñu ngi mooy Yàlla, li leen mooy loo Yàlla yépp moom mooy bew. Ndaxte doomu aadama bu demee ba jéggi li nga xam ne ni moom mooy frontière bi ko Yàlla rëddal, kon dugg na ci mbew. Te frontière bi la Yàlla rëddal mooy lan? Mooy nga taxaw ci buntu jaamu Yàlla dëgg-dëgg, xam ne yow da ngaa war a nekk jaamu Yàlla ci wéetal ko, def li nga xam ne moom la la digal, bàyyi li nga xam ne moom la la tere. Sabab yi tax doomu aadama bi di bew nag yu baree bari la. Am na nit ñoo xam ne dañuy bew ndax nguur gu leen Yàlla jox, te kooku seen idole wala seen modèle de référence ci loolu mooy Firawna. Firawna kenn ëpp ko woon doole, te Yàlla moo ne Firawna dafa bew ci kanamu Muusa mi nga xam ne man la, moom laa yónni ci moom. Lan la ko doon layalee? Lay goo xam ne amul benn njëriñ, naan ko: alaysa lii mulku Misra, xanaa man nekkuma man maay buuru Égypte? Am na buur yoo xam ne ñu bëri aussi itam noonu lañ jàppee nguur, dañoo jàpp ne liñ leen jox ñoom ñoo ko moom, fàtte ne askan wi ñoom ñoo leen ko dénk. Am na benn borom xam-xam bu mag bu doon wax ne pouvoir lépp corruption la, mais pouvoir absolu aussi corruption absolue. Kon pouvoir ay temps dana dugal nit ci mbew goo xam ne booy dee Yàlla da lay lakk. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Te seen ki nga xam ne mooy seen modèle de référence mooy Firawna mu bon mi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ li mu fi nekkee woon. Am na ci nit ñoo xam ne Firawna bew na ba dem dem sax ba jàpp ne moom mooy Yàlla, ne ana rabbukumul aala, ay waay ndaw sàmm, man maay borom bi, yéen seen aslan, yéen sax da ngeen nekk fii di kii sax, man maay seen Yàlla yéen. Kon am na ñoo xam ne seen mbewte yegg la na leen ci loolu, parce que nekk jàppee sa borom Yàlla day dem ba nga jàpp ne yow li xew ci àdduna bi yow yaa koy dogal. Te yow boo feebaree sax, sa bëñ buy metti sax nga am problème, nga toog mën a taxaw naan da ngay jéem a assuré loo xam ne yow xam nga ne sax xamoo lan mooy xew suba. Te Yàlla wax na ko ci Alxuraan ñu dégg. Kon kooku seen modèle de référence mooy Firawna. Am na ñoo xam ne li leen di bewloo mooy doole ju leen Yàlla jox, jàpp ne doole ji ñoom seen doole la, Ñoom ñoo góorgóorlu ba am ko. Ñooñu seen modèle de référence mooy kan? Mooy Aad, nitu Hóod ya. Ñooñu doole ji leen Yàlla joxoon dénk ko woon kenn. Dañoo dem ba doon tiitaru naan: "Man asaddu minna quwwa." Waa adduna bi, kan moo ñu ci ëpp doole? Ah, ñooñu seen modèle de référence loolu la, ñi fiy jaay doole ñëpp. Ñi nga xam ne nag aussi tam li leen di bewloo, troisième catégorie gi, mooy li leen di bewloo mooy alal. Ñooñu seen modèle de référence mooy Xaaruna ma nga xam ne moo nga bokkoon ci jamonoy Firawna. Kooku kenn ëpp ko woon alal, ndaxte alalam ji li ko doon ubbi caabi ji, ay waxambaane yu baree bare ñoo ko doon yenu. Kon képp koo gis fii muy réy réyloo ko puukaréew wala jàpp ne dafa war a bew, am na ñu ko jiitu ñoo xam ne ñoo ko fi jiitu woon, ñoo ko fi ëppale woon loolu foofu, te Yàlla da leen a teg ci yoon. Ndax Firawna mi nga xam ne moom la, moom moo doon tiitaroo, moom mooy dem ba naan man Yàlla la. Firawna, lan la ko Yàlla def? Dakaa mbugal, labloo ko ci géej, sotti ko ban ba mu tooy xepp, ba pare génne jëmmam ji bàyyi ko fi, ne leen attention, Firawna bi leen beew beewlu moom laa fi bàyyi, ndax ku fi ñëw ci jamono da nga ko gis. Ku dem Égypte seen musée ba, ba léegi Firawna mu ngi fa. Moom mi taxawoon ne moom mooy Yàlla, Yàlla mbugal ko ci géej, mu dee ba pare mu bàyyi ko fi ndax nit ñi mun cee yéemoo. Keneen ki nga xam ne moom mooy Aad, Yàlla ngelaw lu sedd, lu tar, lu am doole la boole la indi ci ñoom. Dañ doon jaay doole, ngelaw la leen indil, mu toroxal leen ñoom ñëpp, ñu jóge fi. Ki nga xam ne moom mooy Haaroon, Yàlla moom suuf si la ko booleel, suuf si wan na ko mook alalam ji. Kon Yàlla moom moo am kàttan, Yàlla moom moo am doole. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon bew bewlu yépp, Yàlla ba mu ñëwee noonu la leen def. Te loolu yépp li koy waral mooy ñun ñëpp dañoo bëgg àdduna, wala ñu ëpp ci ñun bokk dañoo bëgg àdduna, jàpp ne àdduna moom mooy lépp. Te mbewte, am na ñoo xam ne sax ñoo dàq jaamu Yàlla, dañu dem ba bew ci li ñuy jaamu Yàlla, jàpp ne ñoom ñoo gën ñëpp. Déedéet, est-ce que yaa gën ñëpp? Attention, yooyu aussi itam dañ ko war di xool. Am na ñoo xam ne xam-xam bi leen Yàlla jox moo tax ñuy bew. Est-ce que yaa fi ëpp xam-xam? Te Yàlla nee na képp koo gis mu am xam-xam, am na ku ko ëpp xam-xam. Am na ñoo xam ne, comme ni ma ko waxee léegi, jaamu Yàlla gi ñuy def moom moo tax ñu jàpp ne ñoom dañuy bew ci kaw nit ñi. Am na ñoo xam ne mën naa am askan wiñ bokk sax da leen di pousser ñuy bew ci kaw nit ñi. Te Yàlla def na ñun ñëpp Aadama mooy suñ maam, kenn gënu fi kenn. Ni fi nit di gënee mooy ragal Yàlla. Kan moo gën a ragal Yàlla? Kan moo ko xam? Ñun. Yàlla moom moo xam loolu. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte doomu aadama yi mun ngaa ñëw jàpp ne yow yaa ngi jaamu Yàlla, li ngay def ngir Yàlla la, fekk nit ñi ñoo tax nga koy def, mais Yàlla xam na ne yow defoo ko ngir moom. Nga dajale ci lu baree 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 bare, boo ñëwee ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala, dala koy sànni ne la defoo ko woon ngir man, da nga kaa defoon ngir nit ñi, nit ñi gis nañ ko, wax nañ ko, kon jeex na. Am na ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne sax àllaaxira ñoom kese ñoom ñoo fay mucc, keneen ku dul ñoom du mucc. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ne nit ñëpp alaku nañ, yow yaa gën a alaku nit ñi. Kon nañu def attention ci mbir yooyu noonu bu baax a baax. Am na ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne ñoom kese ñoom ñooy jullit, ñoom kese ñoom ñoo war a tedd, te mën na am ñoom ñoo gën a torox ci société bi. Kon mbokk jullit ñi, am na yu baree baree bari yoo xam ne dañ ko war di xoolaat, bañ suñu mbewte ak li nga xam ne nii moom la ñu Yàlla jox ci doole, bañ ñu di pousser ci yoo xam ne Borom bi subhanahu wa taala da koy tere, ndaxte adduna bi kenn nekk fi ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla kese moom moo fi nekk. Kon li nga xam ne moom la ñu sant ñu war koo def, dañ cee war a taxaw, xar ci suñ tànk tubéy. Lim ñu tere ñu war koo bàyyi aussi itam, dañ koo war a bàyyi. Bu ñu mbewte jaral dara ñuy def loo xam ne Yàlla da koo aaye. Aussi itam bu ñu doomu aadama jaral def loo xam ne Yàlla da koo aaye, ndaxte gis ngeen diine l'islam amul pap. Diine l'islam amul pap boo xam ne mooy taxaw daan lii mooy diine ji. Diine l'islam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale ci sunna bu leer naññ ak alquran ji nga xam ne nii moom lañ wàcce. Kon yow lan nga war a def? Jël alquran ji la Yàlla jox ak li hadis yi nga xam ne moom la la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, nga koy utiliser. Keneen ku taxaw nag indi fi beneen grade boo xam ne naan la imam la. Bu waxee imam nag, dañoo yàq léegi définition bi. Imam mooy kan? Koo xam ne daa am xam-xam ba pare maandu. Ñi nga xam ne moom lañ gis démb ñu fi wax ay kalam fara yoo xam ne teguñ ko fenn ci loo xam ne Yàlla da koo aaye. Gis ngeen képp ku taxaw di wax loo xam ne Yàlla da kaa aaye, lu jëm ci wàllu góor jigéen ñeeg loolu yëpp, da nga ko layoog Borom bi subhanahu wa taala. Amul daraja joo am nag ba doo ko layoog Borom bi subhanahu wa taala.
Képp koo xam ne nag da nga leen a topp ñoom ci seeni bànneexu bakkan aussi itam, yow da nga ko lay ak borom bi subhanahu wa taala. Kon ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel, ñun ñëpp ay responsable lañ, te kenn ku nekk yow la Yàlla di laaj yowmal qiyaama. Du fi indi kenn naan ko est-ce que diw moo la waxoon nangam nga topp ci. Déedéet, yow lay wax lan moo tax nga defoon nangam. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, moytu li nga xam ne nii moom mooy mbew. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal ñu ci. Ma dalika ala Allahi bi aziz. Yi gannaaw ba ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i waa këram, ñu ngi del si waat ci aaya bi nga xam ne moo nekk ci suratul Alaq, bi nga xam ne Yàlla mu ngi ñu ci aaya ñu nekk ñoo xam ne dañuy bew. Bew nag mën naa nekk ci façon bu nekk, comme niñ ko waxee léegi, ndaxte doomu aadama heure bu gisee boppam ne oomal na rek, moo xam oomal gu mu mën a doon, oomal ci wàllu alal, oomal ci wàllu wér-gu-yaram, oomal ci wàllu sécurité rek, da nga koy gis dafay daldi bew. Dafay jàpp ne moom soxlaatul kenn, soxlaatul Yàlla, moom daal moom mën na defal boppam lenn lépp. Te Yàlla ne ko déedéet, mënoo defal sa bopp dara, li nga am sax man maa la ko jox. Kon bu demee ba gis ne boppam moom soxlaatul Yàlla mi nga xam ne moom moo ko jox xéewal yi gën a rëy, ba te bokk na ci xéewal yooyu mooy xéewal bindu ko ak xéewalu jox ko xam-xam. Xéewalu jox ko xam-xam moom da koy feyee lan? Da koy feyee weddi, da koy feyee bokkaale, dem ba jéggi dayo ci loolu noonu, di rëy rëylu, di mbër mbërlu, jàpp ne lim am yépp moom moo ko jox boppam. Waaye nag am na lu rafet loo xam ne benn borom benn xam-xam moo ko wax, al allaama al Qasimi, ci benn tafsiram, mu ne ci aaya bi nga xam ne nii moom la ñuy wax, ci ni mu gën a gàttee, mu ne aaya bi dafay saxal benn règle boo xam ne règle bu am solo la, boo xam ne dafay jëm ci ni ñuy financer suñu bopp, loo xam ne borom xam-xam yu bëri dañ koo wax, mooy doomu aadama bi war naa fexe ba alal ji mu am bu mu ëpp dayo, bu mu jéggi dayo. Te loolu sax l'islam la, l'islam moom moo ko wax ne am na denc yoo xam ne doomu aadama waru koo denc. Gis nga suñ société bi, buñ gisee yu bon yu bëri di ko am, di fi am, wax naa ko fi ci benn xutba, yu bëri yu bon yi fi am mooy dañuy njëkkalante ci wàllu alal. Alal yooyu buñ ko amee nag daal di ko kaste, mun naa am yow da nga dee, say sët sëtaat danañ ñëw fekk fi alal jooju noonu. Toujours ñu ngi njëkkante, toujours ñu ngi xool nan la ñu defee ba ëppale, te alal jooju aslan du la jëriñ benn importance. Borom xam-xam bii nag toujours dañoo war a xool limite boo xam ne ci la ñu war a yem ci wàllu alal, ba nga xam ne alal ji du ñu bewloo. Mu indi ñetti charte. Charte bu njëkk bi mooy nga fexe ba alal ji ngay am, nga am ko ci ni mu gën a daganee, ci ni mu gën a lewee, ndaxte képp ku fi am alal joo xam ne lew, borom dina la laaj fan nga ko jëlee ak foo ko dépensé. Nañ ciy bàyyi xel bu baax. Deuxième charte bi mooy li nga xam ne ni moom ngay dépense mu nekk ci ay besoins yoo xam ne yu mënta ñàkk la, besoins yoo xam ne yu mënta ñàkk la. Ñetteelu charte bi, alal ji nga xam ne nii moom ngay am, bu mu nekk loo xam ne dafay paase say soxla yi nga xam ne nii moom nga am, sinon dana la dugal ci ay jikko yoo xam ne jikko yu bon la. Looloo tax l'islam ak sharia ak ki yeneen sharia yépp dañoo araamal li nga xam ne nii moom mooy lekk riba wala moom mooy riba. Te banque àdduna bi yëpp nag riba la ñuy doxal. Ñu xool nan lañ ci génnee, lu ñu war a xool la ñun nuñ ci génnee. Mënuñ cee mucc, mais war nañoo xool nan la ñu fexe ba génnee ci. Ndaxte riba mooy fexe ba am alal joo xam ne yow liggéeyoo ko. Riba mooy lekk àq nit ñi. Te yooyu yëpp nag li koy saafara, am na boroom xam-xam yi ne li koy saafara mooy li ñuy jàngee ci suratul Alaq bi. Bi ci njëkk bi koy saafara mooy nga gëm ne àllaaxira am na. Gis nga ñu nekk ci àdduna bi def n'importe quoi, di def lu leen neex, gëmuñ ne àllaaxira am na, même bu ñu ko jàppee nii sax, parce que ñoom gëm nañ ne ñoom dañu def lu leen neex, après bu ñu dee suul nañ leen, jeex na. Te képp koo xam ne yaa ngi fi def loo xam ne Yàlla dakaa tere, boo taseeg borom bi subhanahu wa taala dana la ko xisaab, ndaxte àllaaxira dana ñëw. Beneen bi nga xam ne moom mooy saafara loolu, te loolu li koy firndeel mooy aaya bi ñu wax léegi, ila rabbika ruj'a, ci Yàlla la ñu dellu. Deuxième bi nga xam ne mooy saafara mbir yooyu mooy nga xam xam-xam bu wér ne da nga dajeeg borom bi subhanahu wa taala, xam xam-xam bu wér ne Yàlla am na kattan jëlee la fi léegi léegi léegi. Te ñun ñëpp xam nañ, parce que ñun ñëpp buñ toogee fii mun nañoo laajte ana suñuy maam, suñu maam yi fi nekkoon, ana seeni maam, ñoom ñëpp jógee nañ fi. Comme ñooñu li leen fi jëlee, te ñooñu am na si suñu maam yoo xam ne ñooñu gën a baax fuuf yenent bi, moo ñu gën a baax fuuf te jógee na fi. Ah, ñun danañ fi des, kenn du fi des. Kon nañ jéem a jubóog borom bi subhanahu wa taala. Kon xam gi nga xam ne xam nañ ko Yàlla mën nañu fee jëlee ci léegi léegi léegi, mooy tax ñu war a teg suñu tànk fi nga xam ne nii moom la ñu Yàlla digal pour ñu teg ko fa. Ndaxte Yàlla moo wax ci alquran yi: alam ya'lam bi anna Allaha yara, xanaa xamu leen ne Yàlla mu ngi gis li ñuy def yépp. Ñetteel bi, ñu xam xam-xam bu wér ne li nga xam ne nii moom mooy tax ñu mën nekk ñoo xam ne dañuy sax di jubóog borom bi subhanahu wa taala, di nekk xaritu borom bi subhanahu wa taala, mooy yi nga aaya yi nga xam ne moom la borom bi ubbee saar bi, mooy lan? Iqra bismi rabbika alladi xalaq.
Jàngal sa turu borom bi nga xam ne ni moom moo bind. Heure bu ñu xamee Yàlla, problème dootuñ ko amati. Mais nag li ñu jàpp mooy ñun dañuy xam-xam lu borom bi subhanahu wa taala, waaye nag ñu bëri ci ñun xamuñ Yàlla. Mu ne xalaqal insana min alaq. Foofu rek bu ñu fa jaaree mën nañu xam kan mooy Yàlla. Yàlla mooy bi ki nga xam ne moo bind doomu aadama ci lumbu deret. Lumbu deret Yàlla génne ci doomu aadama, ànd ak xel ak i noppam ak i bëtam. Loolu rek boo ko jàngatee bu baax a baax, da nga war a yéemu ci borom bi subhanahu wa taala, def li nga xam ne nii moom la la digal. Mu ne iqra wa rabbuka al akram, na nga jàng sa borom bi nga xam ne mooy ku nga xam ne moo gën a tedd kuy tedd ci mbooleem xeet yëpp nag. Kon lépp lu ñu fi am Yàlla la, lépp lu ñu ñàkk aussi tam nañ xam ne mën naa am suñu yaafuus la, ñu góorgóorlu, ndax Yàlla ku góorgóorlu dana la jox, mais nag na nga xam nen nga koy defee. Alladi allama bil qalam, moom moo jàngale li nga xam ne mooy outil biy joxe xam-xam, mooy bic. Te loolu liñ ciy jublu mooy xam-xam bi nga xam ne ñun doomu aadama yi am nañ ko. Amul xam-xam bu doomu aadama yi amul léegi ci àdduna bi, ku leen ko jox Yàlla. Mais loolu waruñoo tax a bew, ndaxte Yàlla lim xam moom ñun misqala zarra ñun xamuñ ko ci. Beneen solution bi nga xam ne Yàlla jox nañu ko pour ñu mun koo teg suñ kanam ba nga xam ne duñ bew, mooy lim tëjee saar bi nga xam ne mooy kalla la tuti'hu wasjud waxtarib. Mu ne yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bul topp Abu Jahlin mi nga xam ne nii moom moo doon jéem a def lu bon sa kaw, mais yow toujours del def lan? Wasjud waxtarib, mooy del sujud di jege borom bi subhanahu wa taala. Kon ñun buñ buggee mucc ci ak mbewte, mooy toujours na ñuy bëri di jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Képp koo xam ne nag yaa ngi fi wax loo xam ne du dëgg, ñu wax la ne carrément li ngay wax du dëgg te duñ la ci topp, parce que ñun Yàlla lañ gëm, du ay nit lañ gëm. Yàlla la ñuy jaamu, jaamu wuñ ay nit. Comme ni ma ko waxee sànq ci commencement bi, képp ku fi topp doomu aadama ci loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent bi, boo demee alaxira yow dong yaay taxaw ci kanamu borom bi, kooku yoonam nekku ci. Iblis bi nga xam ne sax ñu bari modèle de référence la ci ñoom, buñ demee alaxira lan lay wax Yàlla? Man daal li ma mënoon mooy dama leen a woo, ñoom ñoo ma topp. Man waxuma ci kenn kaay def nangam, mais man li ma mënoon mooy dama leen a woo ñu topp ma. Kon keneen koo xam ne yaa ngi fi topp ku mën a doon, borom xam-xam yoo, sëriñ yoo, buur yoo, président yoo, ministre yoo, nga koy topp ci loo xam ne neexul borom bi subhanahu wa taala, lu leer la laa wax, neexul Yàlla. Mais nag nit ki mun nañ koo topp ci loo xam ne lu neex Yàlla, mais loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga topp ko, yow dong yaay responsable ëllëg ci sa kanamu borom. Kon ñun ñëpp nañ ko xamee noonu. Dañu wax borom bi subhanahu wa taala, Yàlla ñu musal ci bépp pexe yu bon yoo xam ne saytaane ak iblis mu ngi ñu koy lalal ak nit ñi nga xam ne tekki wuñ dara. Day wax ne borom bi subhanahu wa taala: rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ibadallah, yaqulu ta'ala fi muhkami tanzilihi: inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha lana.